Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin xayrul alamin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa man naxa naxwahum ila yawmi ddin. Ma baad. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi ñëw ak yéen si téere bi nga xam ne ñu ngi koy wooyee Maqaamatul Xariri. Ku ko taalif tudd Abu Muhammad, loolu lañ koy wooyee Baye Muhammad Alqasim ibni Aliyin ibni Muhammad ibni Uthman Alxariri Albasri. Basri la dëkkoon, Basra. Téere bi di jàngale si wàllam luga ak ëdëb, di si jàngale ay wax yu xoromu, wax yu neex, waaye tamit di la jàngal ay baatu arab yi nga xam ne yaa ngi ko doon dégg te xamoo maanaa bi wala mosoo kaa dégg. Téere bi dana la jàngal lool. Lu ko tax a taalif téere bi nag dana ko wax si biir muqaddimam. Mu nekk téere bi nga xam ne faridun fi zamanihi, téere bu wét la si jamonoom, nga xam ne néew na nga gis téere bu mel ni moom si wàllam luga, ndax kéemtaan yi si am. Mu tàmbalee ko si bismillahi rahmaani rahim, comme yeneen téere yi ni ñu koy tàmbalee, ndax yonent bi moo wax ne bépp mbir bu am solo suñ ko tàmbalee si bismillah, barke ba day wàññeeku. Te jàngale arab pour mën a tafsir, xam baati alquran yi, xam baati xadis yi, bañu jaawale wax yonent bi, loolu si jaamu Yàlla la bokk. Kon am na solo, moo tax mu tàmbalee ko si bismillah. Bismillah, maa ngi tàmbalee sama jàng si turu Yàlla arrahmaani, Yàlla mi xewalal bépp mbindeef si àddina, arrahimi, Yàlla mi xewalal mbindeef bu ko sob si alaxira. Ne allahuma, yow buur, innaa naka ñun, naxmaduka, danañ la tagg, ala ma allamta, si nga xamle, minal bayaani, si leeral ak làmmiñ, wa alhamta, nga yenkewol, mina tibyaani, si leeral ak xol, kama naxmaduka, comme nuñ lay cantee wala comme nuñ lay taggee, ala ma, si li nga xam ne asbaxta, matal nga ko, minal ataa si ay may, wa asbalta, nga yor ko, minal xitaa si malaan ak sutura de. Yow Yàlla, ñu ngi lay sant si li nga xam ne xamal nga ñu ko si leeral ak làmmiñ ak li nga xam ne xamal nga ñu ko si leeral ak xol, comme nuñ lay santee si xéwal yi nga xam ne matal nga ko si ñun de. Comme naka noonu tamit, comme ñu ngi lay sant comme si malaan ak sutura gi nga xam ne suturaal nga ñu ko. Allahuma gi nag moom cosaan la, mooy yaa allahu. Yaa googu nekk xarfu nidaa. Allah googu noonu léegi ñu jël yaaga dindi ko sa mujj, sa commencement ba, indi ko sa mujj ko, soppi ko mi mu nekk allahumma. Ba nga xamee ne allahumma la nag, sooy xoo da ngay sooy ñaan Yàlla da nga naan allahumma rek, mais doo wax yaa allahumma, ndaxte arab baaxawut jël ñaari yaa yi nga xam ne yëpp ñoom ñaar ñëpp adaatu nidaa lañ di ko dugal si baat. Moo tax comme que benn yaaga mang fa te ba léegi jógee wu fa, kanaa dañ kaa soppi mim rek, kon beneen yaa mënu faa dugaat. Yaawu nidaa googu nag moom du dugg si baat bu am alif ak laam mukk. Si lu muy dugg kay mooy baat bi nga xam ne nakira la, comme rajulun ñu ne yaa rajulu, waaye ar rajulu ñu ne yaa ar rajulu, kooku arab da koy bañ. Ba nga xamee nag allahu nga xam ne am na alif ak laam ba pare yaawu nidaa mën faa dugg, ñu ne yaa allahu, dafa fekk allahu la doon cosaan mooy ilaahu. Ilaahu googu nag amul alif ak laam. Léegi ñu jël hamzatu qat'i googu noonu, xam nga ilaahu hamza googu noonu hamzatu qat'i la, ñu jël ko soppi ko alif ak laam mu nekk allahu. Hamza googu noonu dañ fa, ñu soppi ko alif ak laam mu nekk allahu. Kon nga gis ne alif ak laam googu noonu nekkut alif ak laamu taarif, mais alif ak laam guñ jëlee sa hamzatu qat'i yóbbu ko sa alif ak laam, moo tax ñu mën saa dugal yaa allahu. Dégg nga? Dégg nga? Albayaan nag mooy li nga xam ne leeral nga ko si làmmiñ bi, maanaam leer na ba pare nga leeral ko si làmmiñ bi ba mu leer nañ, maanaam leeralal nga ko nit ñi. Tibyaan nag mooy leeral ak xol, maanaam leeral nga ko ba mu leer nañ. Waaw, dégg nga?
Ñoom ñaar nag la mooy seen différence mooy albayaan wa tibyaan. Albayaan moom jëfu làmmiñ la, làmmiñ moo koy leeral, dégg nga? Waaye nag tibyaan moom jëfi xol la. Wa naudu, ñu ngi muslu bi ka si yow, maanaam Yàlla ñu ngi sàkkoo muslu min shirrati lasani, si ñëw kaag làmmiñ, wa fudulil hadari, ak ndes ak mbebantu. Yàlla ñu ngi muslu si làmmiñ bu ñaw, maanaam làmmiñ bi nga xam ne dafay wax ba xalak boromam, nga xam ne lay génnee si moom day mujj soppi nattu ñeel ko. Mu wax dara ñi naan waaw kon moo wax lii, mu mujj nekk mbugal ñeel ko. Ak si ndeseg mbebantu. Mbebantu mooy wax ju amul njëriñ, nekk foofu noonu di wax wax ju amul njëriñ ba mujj indi la ñàkk fay la, wala yàq xotti sa karaama, maanaam xotti sa xorma, wala mu mujj soppi nattu ñeel la de. Yàlla ñu ngi muslu loolu si yow. Kama naudu, comme nañu musloo bi ka si yow, min maarati lakani, si xëy bu dotom. Yàlla ñu ngi muslu si xëy bu dotom. Dotom gi nag mooy dët. Dotom nit mën na kaa def te terewut moom xam na, maanaam moom mbir mi xam na ko si xolom, mën na kaa leeral, waaye dët gum dët moo tax munta leeral kenn ba mu dégg ko, wala si lay leeral sax yow doo am cawartaane pour dégg ko, waaw, wala sax doo ko bëgg a dégg ndaxte ab kalam. Wa fuduxil xasari, ak waaw gàcce ak takku. Gàcce ak takku gën a suñ ko waxee mooy ñàkk fasaxa. Moom dëtu defu dara, waaye masala bi mënu saa leeral dara. Xam nga léegi-léegi dafay am nga gis ki nga xam ne xam na lu muy xam ba pare, mais dët moo koy tere mën a leeral. Nga gis waa ji nga xam ne moom dëtu deful dara, mais lu mu xam la munta leeral ndax fasaxa am na nag. Wa nastak fii, ñi ngi sàkko muslu bi ka si yow aliftinaana fitnawu bitraahil maadixi, si ëppal ak aji tagg. Waaw, Yàlla ñu ngi muslu waaw fitnawu si maanaam si xabaabal ak aji tagg, bitraahil maadixi, si xabaabal ak aji tagg. Maanaam itra mooy almubalaga rek, maanaam nit tagg la ba jee la yóbbu la maqaam boo xam ne yeggoo fa, nga yaakaar ne yegg nga fa di pugréew. Loolu mooy fitnaw. Am na ñi nga xam ne soo leen taggee, waaw, dañ mujj yëg seen bopp ba lañ doon def sax dañ koy bàyyi, wala ñu yaakaar ne ñoom yegg nañ ba pare daal di naagu. Ñoo kooku tagg fitna la si moom. Am na ki nga xam ne moom soo ko taggee dafay xam ne kat moom yellewul lii, wala sax ndimbal ak Yàlla la, mu daal di gën a ragal Yàlla ne Yàlla, Yàlla nga ma suturaal, waaye ñoom tamit lañ jot si man Yàlla na nekk dëgg. Kooku noonu tagg nekkul fitna si moom. Ak ñi nga xam ne moom seen tagg si Yàlla lay jógee, Yàlla moo leen tagg, kooku tamit taggam nekkul fitna si moom de, ndax ki Yàlla di tagg rek ab xaritam nga. Yàlla na ñu ngi muslu fitnawu si xabaabal ak aji tagg. Wa igdail musaamixi, ak waaw lamsal ak aji waaw jéggale. Yàlla ñu ngi lay mus, ñu ngi muslu si yow, waaw ñu ngi sàkko muslu si lamsal ak aji jéggale. Mooy kan? Wala nga ne si jëleleeg aji jëlale, maanaam si jëleleeg aji jéggale mooy ki nga xam ne dafay gis yàq ba pare du la ko wax, dafay bàyyi mu jàll ndaxte soppe la. Maanaam gis na ab yàq, wax nga ba pare mu war laa mën a corriger balaa nga génn si mbooloo mi, mbir mi di tas mu gën a siiw, waaye dalay bàyyi noonu ndaxte soppeem nga rek. Mu ne kon joto gàgganti ba far lor la. Yàlla ñu ngi muslu si lool de. Moo tax mi ne wa igdail musaamixi, ak waaw lamsalak aji jéggale wala jëllaleeg aji jéggale. Kama nastak fii, comme ni ñu musloo bi ka si yow alintisaaba sampu li israil qaadixi, si xeebaangeeg aji ayibal. Ñu ngi muslu si waaw jëf yoo xam ne daf ñuy xeeb, maanaam daf ñuy xeeblu loo si aji ayibal, maanaam def li nga xam ne si kanamu nit ñi dañuy xeeblu ba ñuy ayibal de. Waxat kil faadixi, ak sàkko xotti aji gàccal. Maanaam ñi ngi muslu nga musal ñu si ki nga xam ne waaw dafay taxaw rek sampu pour gàccal ñu, maanaam sàkk suñu ayib ba génnee ko gàccal ñu.
Wa nastaghfiruka, ñu ngi lay jéggalu, min sawqi shahawaati, si màng ak bànneex yi, ila suuqi shubuhaati, jëm si marché yu lënt yi de. Ñu ngi muslu si yow si màng ak bànneex yi bu ñuy jëmale si marché yu lënt yi. Maanaam ñu ngi muslu topp bànneex yi ba bànneex yi mujj ñaa yóbbu si yu kii de lënt yi. Xam nga ne ku topp bànneex ba kanam rek, waaw, dafay mujj dem si yu lënt yi nga xam ne xamul ne yu xaraam la, yu dagan la. Te ku tàbbi si yu lënt yi, tàbbi na si yu xaraam yi. Kama nastaghfiruka, comme niñ lay jégaloo, min naqlil xatawaati, si waaw toxal ak waaw jéego yi, ila xitatil xatiaati, jëm si bornoog ñaawteef yi. Ñu ngi muslu Yàlla, ñu ngi muslu, waaw, dugg si maanaam si jéego yi nga xam ne yu xaraam la ba mu ñu yóbbu si ñaawteef yi, maanaam si bornoog ñaawteef yi. Kinaay la, dakkante la. Waaw, xatawaat moom mooy ay jéego, jamo bi moom mooy jamo. Waaw, mufrad bi nag mooy xutwatun, ab jéego. Xitat nag mooy ay borno. Waaw, moom waaw jamo la, mufrad bi mooy xitatun, waaw, bi kasri xaa. Dégg nga? Dégg nga? Xutatun nag moom mooy daraja, jamo xutat. Wa nastawhibu, ñu ngi sàkkoo may, min ka bu tukkee si yow, tawfiqan, sens, qaidan, bay aji omat, ila rushdi, jëm si njub de. Yàlla, ñu ngi lay ñaan, waaw, dëppale bi nga xam ne daf ñu omat jëmale ñu si njub. Dëppale mooy Yàlla dimbale la loo def rek mu nekk njub. Loolu nag, waaw, lu am solo la. Ñu ngi lay ñaan tamit, wa ñu ngi lay ñaan xalban, xol, mutaqalliban, bay aji jàlle bi ko ma al xaq, ànd ak dëgg. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan xol bi nga xam ne fu dëgg mën a dem rek dafay ànd ak moom. Waaw, moo xam dafay métti si moom wala dafay neex si moom, moom daal lu mënta demee dana ànd ak dëgg. Nit ñi néew nañ wala bari nañ, ñu ànd ak moom bari nañ, ñu ànd ak moom bariwuñ, moom daal dëgg dëgg lay ànd ak. Mi métti dëgg lay ànd ak, mi neex dëgg lay ànd ak. Lu jafe nga noonu nag. Wa ñu ngi lay ñaan ba tey lisaan ak làmmiñ mu tax leen ba aji takkaayu bi sidq, si dëgg. Ñu ngi lay ñaan làmmiñ bi nga xam ne saa su tuddee rek dëgg lay tudd de. Wa nutqan, ak tudd, mu aydan ba da bañ dëgëree, bil xujjati, si lay de. Ñu ngi lay ñaan, waaw, luñ tudd rek mën ka indi lay, moo xam si alquran la ba nit ñi mën a gëm, wala si sunna la ba mu mën a dëppoo njub, wala si xel la ba mu dëppoo ak kii la ba mu dëppoo alquran sunna de. Wa isaabatan, ak jot njub, zaidatan, bay aji dàkk, ani zayqi, walis jeng de. Waaw, ñu ngi lay ñaan jotug njub bi nga xam ne chaque jour luñ def rek dafay dëppoo njub, bañ a jeng. Xam nga ne, waaw, fii soo deful njub rek jàdd nga, dégg nga? Soo dëppoo njub nag, maanaam nga dëppoo alquran ak sunna, yow jàddoo, yaa ngi si yoon bi ba léegi. Soo leen wàccee jàdd nga. Moo tax mu ngi lay ñaan Yàlla, ñu ngi lay ñaan, waaw, jot njub bi nga xam ne chaque jour, waaw, da nga mën a moytu jeng de. Wa azimatan, ak dogu, xaahiratan, bay aji not, hawan nafsi, bànneexu bakkan. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan dogu gi nga xam ne dogu gi dafay not bànneexu bakkan, parce que nit ki, waaw, dana ñàkk def dara, bànneexu bakkanam la topp. Waaye nag su dogoon ak moom, lépp lu mu dagg, lépp lu mu songu dana ko dagg, doog a kii de, toog de. Waaw, dogu mooy lépp loo dugg, waaw, da nga ko mottali balaa muy yegg, waaw, soo mën a yeggale. Waaye nag soo toppee sa bakkan bi doo ko def. Wa basiratan, ak gis ak xol, nudriku, boo xam ne dañ jotee, bihaa, si moom, irfaanal qadri, xam dogal. Waaw, ñu ngi lay ñaan bëtu xol, xol bi nga xam ne Yàlla may na ko nuuru, bi nga xam ne lu Yàlla mën a dogal moom dana si jëlee xikma, dana si jëlee njëriñ, waaye tamit dana xam lu tax Yàlla dogal ko de. Waaw, su nekkee, waaw, li nga xam ne dafa xaw a métti si moom, mu daal di jàpp ne, waaw, Yàlla da kaa bëgg a nattu ba xam moom dana caalik wala dafay gën a dellu si boromam. Waaw, bu nekkee ndogal la, mu xam ne Yàlla da koy mosal si, waaw, bànneex yi pour mu gën a fonk Yàlla, ndaxte xam ne la nekk sa moom, wa ma indallahi xayr wa abqa, la nekk sa moom moo gën te mooy des de. Wa an tusidana, ak nga texel ñu, maanaam ñu ngi lay ñaan nga texel ñu, bil hidayati, si njub, ila dirayati, jëm si xam de. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga texel ñu, te texel gi mooy nga gindi ñu bañ mën a xam. Diraaya mooy, waaw, jàng bu ànd ak takalluf, mooy jàng bu ànd ak kii de, coono de. Xam nga ne jàng moom àndut ak bànneex, jàng naqar, maanaam ay coono la ànd ak. Balaa nga xam ne xay gën a nga dem ba xam. Waaw.
Wa tasrifana nga wàññi ñu ani safahati walis dese fil fukahati si mbóosóor. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu, waaw, Yàlla nga ñu tourné si dese walis mbóosóor. Dégg nga, maanaam nekk waa ji nga xam ne rek da ngay mel ni ku dese di mbóosóor di caaxaan, nga xam ne mujj gi nit ñi dañ lay jàppee comédien. Soo waxee ñu reetaan, suñ la gisee sax balaa ngaa wax commencé ñoo reetaan, wala ñi nga xam ne suñ la xalaatee rek reetaan, kooku pour nga waxati lu am njëriñ su ñoom sax dafay jafe, parce que loo wax dañ koy jàppee comédien. Moo tax arab yi dañ naan almisaaxu kathiruhu mudirrun wa qaliluhu yukthiru nachata wal faraxa. Nee na mbuusur moom lu bëreem dafay lor, maanaam su bëree rek day lor, ndax dafay mujj wàcc sa xëyba, waaye nag lu néewam dafay yokku cawartaande ak mbégte. Waaw, lan moo tax ñu ñaan Yàlla ne Yàlla nañu wàññi walis mbuusóor gi waral desee di mooy xattaan amana bañ mën a wóolu xasaidal alsinati ngóobe feef làmmiñ yi. Waaw, bañ mën a ba làmmiñ bi mën a mucc si ngóobee fe, maanaam si ngóobee fi làmmiñ yi mooy wax yi nga xam ne dana maanaam nit ki mën na kaa wax ba alak boppam, parce que yonent bi wax na ko si hadis, moom nit dana dugg safara, làmmiñ baa ko dugg safara. La moo tax làmmiñ bi dugg ko safara? Dafa wax ngóobee fi làmmiñ, maanaam li nga xam ne jàpp ne dara la te fekk dara la. Dégg xam nga nit mën na wax baat bi nga xam ne sax kéefërloo na ko te xamul ne wax na ko, wala sax ba mu koy wax selwut ko. Wanu ko faa ñu fegal ñu xawaa ila zaxrafati waaye yongaani kii taar yi. Yàlla nga ñu ngi lay ñaan nga fegal ñu waaye yongaani taar yi. Yongaani taar yi nag mooy li nga xam ne dalay fiit, dafay mel ni lu taarlu, maanaam dafay mel ni lu taaru te taaruwut. Soo xoolee nii da nga koy xamee, mais la sa biir, waaw, musiba kese la. Comme rek nga gis benn kër gu rafet, ñu pentir ko, koro ko, def lépp, nga yaakaar ne taar la. Soo fa duggee fekk fa ay jigéen ñi njaalo wala naan nanukaay sàngara. Xam nga foofu si biti gi mel na lu taaru, dalay xëcc, waaye nag si biir bàkkaari kese la bu lay dugal safara de. Fala narida, Yàlla bu ñu rot mawrida matamatin rotuwaay bàkkaar. Ñu ngi lay ñaan nga musal ñu rot, waaw, ñu ñàkk rot si rotuwaay bi nga xam ne dafay nekk rotuwaay bàkkaar, moo xam si wax la wala si jëf, waaw, wala si pas-pas de. Wala naqifa, Yàlla buñ taxaw mawqifa man damatin, waaw, taxawaay rëccu de. Ñu ngi lay ñaan nga musal ñu si bépp, waaw, position bi nga xam ne dafay war a rëccu, maanaam si bépp taxawaay bi nga xam ne dafay war a rëccu. Waaw, maanaam taxawaay rëccu nekku ne da ngay dem taxaw fenn nekk di rëccu, mais jëf-jëf joo xam ne soo wéetee da nga rëccu, wala su yàggee da nga rëccu, wala su teel teel da nga rëccu. Yow Yàlla, Yàlla nga musal si loolu de. Wala waaw, wala nur xaq, Yàlla bu ñu toppee bi tabiatin si xaq bu ñuy topp ba si bàmmeel de. Wala nur xaqa, wala nga ne wala nur xaq, Yàlla bu ñu toggee bi tabiatin si benn xaq bi nga xam ne dañuy topp ba si bàmmeel. Wala maatabatin, du caagin yeddaanga de. Yàlla ñu ngi lay muslu, waaw, si xaq bi nga xam ne daf ñuy topp ba si bàmmeel ñu koy laaj. Waaye tamit ñu ngi lay muslu si jëf joo xam ne dafay waral yeddaange, moo xam def ko si kanam nit ñi la ñu yedd la, mu niroog lu suufee, maanaam mu nekk lu suufee, wala nga taxaw ak sa borom mu la say yedd. Wala nul jaa, Yàlla bu ñu weeru, Yàlla bu ñu weeru ila maadiratin jëm si ngantulu an baadiratin si rëcc rëccle. Yow Yàlla ñu ngi lay muslu, waaw, si rëcc rëccle bi nga xam ne dañ si mujj di ngantalu de, maanaam njuum ba rëccle ab mbir mi nga xam ne gàccalu na, après di maanaam di jébbalu ngant, maanaam di jéggalu. Yàlla ñu ngi muslu si loolu de. Allahuma yow buur, fa xaqiq, Yàlla nga dëggal lanaa ñeel ñu haadihi l munyata, waaw, bi la càkkutéef, waa nil naa, Yàlla nga ñu jottali haadihi l bugyata, wala nga ne haadihi l munyata bi la mbébét, waa nil naa, Yàlla nga ñu jottali haadihi l bugyata bi la càkkutéef de. Yow Yàlla, mbébét gi ñoo xam ne mbébét nañ ko te mooy taalif téere bi, waaw, Yàlla nga ñu ko Waaw, kii nii Yàlla nga ko dëggal, waaye tamit càkkutéef gi nga xam ne ñu ngi koy sàkku, waaw, Yàlla nga ñu ko jottali de. Mbébét nag mooy da ngaa mbébét bëgg def dara, kooku mën ngaa ñaan Yàlla dëggal ko, waaye nag càkkutéef nag moom nga xam ne mooy nga xam ne yow dugg nga sa di ko def, nga ñaan Yàlla, Yàlla yeggali ko de, maanaam Yàlla jottali la ko. Ñun tamit ñu ngi ñaan Yàlla firim téere mi nga xam ne tàmbali nañ ko, Yàlla na ko Yàlla yeggali. Wala tudxina, Yàlla boo ñu ñori, an jillika wali sa ker gi assaabixi bay aji jot. Wala waaw, Yàlla ñu ngi lay ñaan, waaw, Yàlla boo ñuy teggil sa ker gi nga xam ne aji jot la, maanaam sa yërmaane gii nii nga xam ne jox nga ñu ko, muur nga ñu ko, waaw, Yàlla boo ko dindi si ñun de. Wala tajal naa, Yàlla boo ñu def mudghatan ñi ab saqar mi lil maadixi ñeel aji, waaw, kii, wala nga ne mudghatan ab kii ni càqar mi, wala nga ne mudghatan ab lanci lil maadixi ñeel aji càqar mi de, maanaam aji saqar mi. Yow Yàlla, Yàlla boo ñu def ñu nekk saqar mi, waaw, ñeel aji saqar mi, wala nga ne Yàlla boo ñu def ñu nekk ab lanci ñeel aji saqar mi de. Mooy lan? Yàlla boo ñu def ñi nga xam ne dañuy, maanaam nit ñi ñu rek la ñuy ngawte ngawtee, maanaam nekk suñ jëri di wax rek. Xam nga aji jëw mi ngi mel ne dafa tim yàpp ni ki di ko lekk. Léegi nag ni ki moom sooy wax si moom mi ngi mel ni yaa ngi koy sàqar mi. Yow nag Yàlla, Yàlla boo ñu nattoo loolu nga xam ne ñun daat ñu lañu garan place oo garan place boo dem fekk ñu, maanaam fekk nit ñi di wax si ñun. Yàlla, yow Yàlla, Yàlla nga ñu musal si loolu de. Faqad madadna, tàllal nañ, ilayka jëm si yow, yadal masalati, loxob ñaan de. Yow Yàlla, ñun de tàllal nañ suñ loxo yii di la ñaan. Waaw. Wa baxaxna, saxal nañ, wala nga ne nangu nañ, ñaare mën a nekk. Bilistikaanati, si mokk mokklu, wala nga ne bilistikaanati, si torox, maanaam si toroxlu, laka ñeel la, wal maskanati, ak miskin miskin lu te mooy ñàkk-ñàkklu, wala nga ne wa baqaana, nangu nañ. Waaw, bilistikaanati, si toroxlu, wal maskanati, ak miskin miskin lu, laka ñeel la de. Mën nga kaa jaare yoon bu njëkk ba, waaye tamit mën nga kaa firee ni mu ko firee ni. Yàlla, nangu nañ ne ñun dañoo torox ba ñëw taxaw sa kanam pour ñaan nga teddal ñu, waaye tamit nangu nañ ne ñun dañoo ñàkk pour taxaw sa kanam pour nga komal ñu de. Tàllaluñ loxo bi nga xam ne dañ koy tàllal ba pare di rëy rëylu, mais dañ kaa tàllal ànd ak suufi suufi lu nag. Wastanzalna, sàkk nañu wàcc, karamaka sa, waaw, sa teranga aljama bay aji matale. Yow Yàlla, ñun de ñi ngi sàkku nga wàcceel ñu sa teranga bi nga xam ne aji matale de, nga xam ne benn teranga gënu ko mat, waaw, wala sax nga ne benn teranga amut bu du terangam de. Wa fadlaka, ñi ngi sàkku wàcce sa ngëneel allazi bi nga xam ne amma matale na de, sa ngëneel gi nga xam ne dafa matale, waaw, dara manqué wul su Yàlla nga ko wàcce si ñun de. Waaw, bi daraati talabi, ànd ak, waaw, toroxloog càkku, sàkku, wa bidaatil amali, ak marchandise mbébét de. Ñu ngi lay ñaan nga wàcce suñ kaw sa teraanga ak sa ngëneel, waaye nag ñaan ak waa ji nga xam ne dafay sàkku ànd ak toroxlu, waaye ànd ak tamit mi ngi ànd ak mbébét bi nga xam ne dafa bëri ba mel ne marchandise de. Fu ma topp bi tawassuli, ñi ngi jottaliku, bi Muhammadin, si Muhammad, Sayyidil bashari, kay sang mbindeef yi. Waaw, sang mooy képp ku la, waaw, gën a rafet jikko. Te Yàlla wax na ko sa Alquran: wa innaka la ala xuluqin azim. Maanaam yonent bi de moom jikko ju rafet moo si raw. Dégg nga, ku am jikko ju rafet sax moom moo la wàll, moom mooy sangu mbindeef yi. Wa shafii mooy aji ramu mbindeef yi, wal mushafau ta mooy kañ rammaloo sa mbindeef yi de. Fil mahshari, sa bis ak pang ba. Bis ak pang ba mooy bis bi ñu Yàlla di dajale pour xisaab ñu réglé ku nekk fooy féetee. Waaw, Yàlla na Yàlla muccal bis boobu noonu. Yonent bi mooy ki nga xam ne moo ñu ramm, waaye tamit mooy ki nga xam ne moom la Yàlla di diggal la ko rammal de, sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii saxal na wasila, wasila gi nga xam ne Yàlla wax na ne ragal leen Yàlla. Ginnaaw ba ngeen ragal Yàlla, ngeen sàkku wasila. Wasila googu nag moom, comme que moom nangu na wasila, wasila googu noonu lu mu ko firee mooy ut ku la xamat yóbbu la kii nii si sa borom. Te yóbbu la si sa borom googu noonu mooy yaa ngi jëm benn dëkk, xamoo yoon ba, Dëkk ba am na ay bukki, am na ay ndogment, waaye tamit am na ay dëj yu la mën a jam, mën ngaa gëléem. Dëkk bi saxraa la, àll la. Nga wut benn waaye ji nga xam ne moom commerçant la, day dem ak a dikk dëkk ba, dem na fi ay yooni yoon, miin na ko, am na fay xarit, am na lépp. Kooku bis boo ànd ak moom, soo demee ba nar a jàdd gëléem, dana la teg si yoon. Soo naree bañ nañ la ba ndog ment yi war laa lor si yoon bi, dana la teg si yoon. Soo demee ba war a dugg si barab bi nga xam ne ay dëkk kese la, dana la wax ne tegg ko. Waaye tamit soo demee ba àgg sa dëkk ba, waaw, barab ya nga xam ne, waaw, am na ndoxam naan, dana la ko wax. Barab yi nga xam ne fa la gën a neexee, dana la ko wax. Mais barab ba ñuy jaaree ba dugg nga xam ne doo loru tamit, dana la ko wax. Naka noonu tamit wasila gi nga xam ne, waaw, yaa ngi koy ut sa sëriñ boobu noonu, moom moo xam yoonu pee Yàlla ba, dégg nga, fépp fi nga xam ne seytaane nar na la fa, waaw, fépp fi nga xam ne seytaane nar na la fa yongaan, waaw, dana la ko moytaloo, ndaxte xamoo ko, moom moo xam. Seytaane yi nag mooy tolloo ndog ment ga, dégg nga, fépp fi nga xam ne nar nga saa tarxiisee ba topp bànneex yi, dana la ko teggaloo. Bànneex yooyu noonu mooy tombeek, mooy tolloog dëj dëgg lay jëm. Waaye soo demee ba pee Yàlla ba, dana la wan nooy duggee ak ban respect ngay am. Waaw, kooku mooy tolloog soo àggee ba dugg sa biir dëkk ba, ndox moo war a naan ak kër ak barab bi nga xam ne war nga faa mën a teg sa tànk ba dëkk ba neexee yow kooku noonu, te doo sonn sa biir dëkk ba. Kooku moom moo la koy waxa. Moo tax mi ne taqullaha wabtaxu ilayhi alwasila. Waaw, na ngeen ragal Yàlla te ngeen sàkku si moom wasila de, parce que Yàlla lu ëpp si li muy joxe da koy jaarale si wasila. Hatta alquran gi nga xam ne sax wàccee na ko, dafa kaa jaarale si wasila, si yonent bi lañ ko wàccee, mais Jibril moo nekk wasila ba, maanaam Jibril moo ko wàccee. Te pourtant Yàlla am na kattanu, waaw, jox ko direct yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nga gis ko moo koy wàccee si Jibril nànk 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 par nànk, di ko wàccee si Jibril, Jibril di ko wàccee si yonent bi ba mu jeex. Moo lay wan ne mbir mi mënta ñàkk wasila de, dégg nga. Kon wasila benn ku koy weddi dafa xamut, wala ku koy weddi dafa xiñaan. Ñaar bi tamit wasila ñun rek ñu ngi koy dund fii si àddina bi, parce que da nga gis koo xam ne bëgg naa gis président wala nit ku fort, mënu kaa gis, waaye mu jaaree si doomi président boobu noonu, wala mu jaaree si xaritu président boobu noonu, wala mu jaaree si soppi président boobu noonu. Bis boobu su àndeeg waa jooju, waa ji mën na kaa wan président bi, waaw, wala mu won ko buur bi, gis bu yomb te du si sonn. Waaye gis nga bis bu jékki-jékki woon rek ne dafay dem seeti président ba, mën naa toog sa palais ba 2 at du ko gis de, parce que lan, dafa dem ba àgg sa kër président ba, mais xamul ban yoon la war a jaar ba dugg de. Wasila tamit noonu la, soo xamul barab booy jaar ba dem sa pay Yàlla ba, mën ngaa nekk foofu di jaamu Yàlla ba sono doo yàgg, waaye soo amee ku la fa jaarale, da ngay topp si ginnaaw rek mu yeggale yeggale, mu kii la yeggale yeggale bu gaaw de. Naka noonu tamit wasila lu tax mu am njëriñ, nit soo koy ñaan mën ngaa fekk sax mu mer wala mu mere la, moo xam dafa mer si leneen wala daf laa mere, soo ko ñaanee mën na laa bañ a may, wala sax mën na laa may mais dafay yéex. Mais nga ñëw di ko tuddal kum sopp, ndeysaan, soo ko tuddalee kum sopp mën naa kontaan si tur googu noonu ba may la. Dégg nga, ñun rek ñu ngi koy def. Nga gis benn xale mer, nga ñaan ko mu ne la maa bañ, waaye soo ko waxee ne ko naa la jëndal tàngal, nga gis mu may la, parce que moom dafa bëgg tàngal. Wala nga ne ko waaw, soo ma mayee suba dinaa la wool sa yaay, dégg nga, mu may la parce que moom bëgg na yaayam ba bëgg a jokkoo ak moom, dégg nga. Wala mu fekk yaayam tukki, nga ne ko soo ma mayee suba dinaa la woowal sa yaay pour mu dellu si tukki mi, nga gis mu may la, parce que dangaa jaar ak moom si lu mu bëgg, moo tax nga am ko. Yàlla nag lépp lu mu bind yonent bi la si tànn, lépp lu mu bind yonent bi la si gën a bëgg, waaw, yonent bi la si gën a teral. Kooku nag soo koy ñaan nga jaar si soppem ba, kooku may ga mën naa gaaw. Yonent bi nag moom, waaw, nee nañu nañ jotali ko si moom ak si waa këram, dégg nga. Waa këram nag moom yonent bi dafa bëgg waa këram, kon nag te Yàlla lu yonent bi bëgg bëgg na ko, comme que Yàlla bëgg na yonent bi, yonent bi bëgg na waa këram, kon loolu mooy Yàlla bëgg na waa kër yonent bi de. Kon soo jotali ko, waaw, nga jaar si waa yonent bi ak si waa këram, mën naa gaawal, waaw, may ga. Kon ku sa xol leer lii da nga ko war mën a nangu de, dee leen jottali ko, ndaxte mooy gaawal la ngeen ñaan.
Moo tax mu ne su ma topp bi tawassuli ñu ngi jottaliku bi Muhammadin si Muhammad salla Yàlla dal ko Allah Yàlla alayhi wa sallam te dool ko musal, Sayyidil bashari te mooy sangu mbindeef yi, wa shafii ak aji ramm wal al mushafii kada kañ ramooloo fil mahshari si bisa pangma, alladi yonent bi nga xam ne xatamta mottalee nga yow Yàlla bihi si moom annabiyina ñañ solooña, wala nga ne annabiyina yonent ya, moo xam ñañ solooña te joxuñ leen waxyu wala ñañ solooña ba pare yónni leen de. Wa alayta nga kaweel darajatahu darajaam fil illiyina sa ajjana illiyina de. Waaw, ki nga xam ne ajjana ya gën a kawe, yaa fa kaweel darajaam, kenn du ko gën a kawe daraja. Yow Yàlla ñu ngi jotli su kooku téere bi yegg. Wa wasaftahu nga melal ko fi kitaabi kese sa téere bi almubina bi aji leer. Loo ko melalee sa téere bi, fa qulta nga wax, wa anta yow, wa anta ta yow asdaqul qaa'ilina, yaa gën a dëgg, yaa gën a dëggu sa ñay wax. Képp kii wax Yàlla la gën a dëggu, ndaxte waaw waxam ji amul hëzal, lépp jiddu la, lépp dëgg la de. Waaw, nga ne ko loo ko melalee sa alquran, mu ne wa ma arsalnaaka yónni wuñ la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, illa rahmatan lu may nga nekk yërmande lil alamina ñeel mindéef yi. Kon yonent bi yërmande la ñeel mindéef yi, moom mi ngi jottali ko si yonent bi. Ban yonentu? Yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko melal sa alquran ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, mooy yónni wuñ la lu may nga nekk yërmande ñeel mindéef yi nag. Waaye nag yërmande alamina gi nag nekku mindéef yi jamono, maanaam nekku mindéef jamono, dégg nga. Xam nga Mariam Yàlla wax na ko sa alquran ne ko gënala naa la si sa mbindeefi jamono. Kooku noonu mbindeefi jamonoom yëpp moo leen gën. Kon am na kii firi laay bi ne yonent bi dafa nekk yërmande ñeel mbindeefi jamonoom. Déedéet. Lan mooy wane ne aalam gii nii Yàlla namut si mbindeefi jamonoom, mais lu mu si namu mooy mbindeef yëpp, soo baag, jinne baag, nit baag, malaaka baag, aras, kursi, ajana, safara, lépp dugg na si alam gi. La mooy wane lool? Parce que yonent bi moo fi njëkk. Lépp lu Yàlla bind yonent bi moo njëkk, te lépp lu amaat si ginnaawam si sababam la, maanaam si yërmandem la am, si moom la ñëpp jugee, parce que moom moo fi jiitu. Bu nekkee Muhammad ibn Abdullah muñ xam nii la, kooku mi ngi jugee si Abdullah ak Amina, yàggut. Waaye bu nekk Muhammadu Rasulullah la moom, kooku moom yàgg na fi. Kooku nag, kooku Muhammadu Rasulullah, kooku nekk yërmande ñeel mbindeef yi. Yërmande nag moom dafay takkook jëmmu. Nit du nekk ne yërmandem nekk na le, nit fu yërmandem nekk rek nekk na fa, dégg nga. Man sama yërmande dafay ànd ak man. Waaw, comme ni nga xam ne xam-xam dafay takkook jëmmu ji de. Parce que lan li wane ne yonent bi moo fi njëkk? Qul in kaana li rahmani walad fa ana awwalul abidin. Nee na yow yonent bi wax na ne bu nekkoon ne Yàlla dafay am doom, man maay nekk ku koy njëkk a jaamu. Maanaam lu ñu déggee si wax jooju mooy bu nekkoon ne Yàlla dafay am doom, man maay doom. Maanaam bu nekkoon ne Yàlla dafay am doom, man maay nekk doom, te maay nekk doom, nekk ku koy njëkk a jaamu. Kon moo lay wane ne moom moo fi njëkk. Maanaam lu mu lay dëggale foofu noonu, ñay wax ne Isa doomi Yàlla la, wala Uzeyru doomi Yàlla la, wala malaaka yi doomi Yàlla yu jigéen lañ, bu nekkoon ne Yàlla dafay am doom, moom mu saxal ne Yàlla kon du am doom. Moom yonent bi wedd na loolu, Yàlla du am doom. Te bu nekkoon ne Yàlla dafay am doom, moom moo fi njëkk, kon moom mooy nekk doomi Yàlla. Kon loolu wane ne yonent baa fi njëkk. Mu waxaan ne allahu mu'ti wa ana alqasim, Yàlla mooy joxe, man may séddale. Kanaa doo wax ne xadis boobu noonu lu si yonent bi namm mooy keroog bi ñu ko yónnee la Yàlla di joxe, Yàlla moo koy joxe, mais moom mooy séddale. Déedéet, moom dafa labal lépp. Allahu mu'ti wa ana alqasim, maanaam Yàlla joxe, man may séddale. Kon depuis ba kii, depuis ba Yàlla di joxe ba léegi, lépp lu Yàlla joxe si loxo yonent bi la koy jaarale. Yonent bi mooy kii ni séddale. Ana ki nga xam ne nag dafay séddale te ñi muy séddale teewaguñ, wala ana ki nga xam ne moom mooy séddale te moom teewagut? Suñ ne yow yaay séddale, xamal ne ñooy séddale dañuy teew, yow nga teew nga jox leen, dégg nga. Waaye mënuñ laa wax yow yaay séddale te yow teewagoo, maanaam ñëwagoo, te ñoo war a séddale, ñoom ñu ngi leen di jox. Kon kan moo leen jox? Man maa leen di jox. Man Yàlla moom mooy joxe, waaye man maay séddale, dégg nga. Te man mii séddale teewaguma, te yéen yéen a ngi am. Loolu ja, loolu xiyaas wut de. Kon yéen balaa ngeen a jot, man maay jot ba pare doog leen a séddale. Kon Képp ku am xewal, yonent bi moo la jox. Kon loolay tegtale ne kon Aadama xewal gum am yépp, yonent bi moo ko séddale, moo ko jox. Kon loolooy wane ne yonent bi baa fi njëkk de. Dégg nga? Ndaxte su fi njëkkatoon, Aadama xewal gu am kan moo ko jox? Te yonent bi saxal na ne moom moo jox xewal Aadama. Kon yonent baa fi njëkk ñëpp de. Kon yonent bi yërmande la ñeel mbindeef yi. Dégg nga? Yërmande googu nag, dama laa wax ne yërmande rawut, yërmande gënta foor Yàlla gindi la, dugal la si lislaam. Adama, Yàlla gindi na ko, dugal ko si lislaam. Nooxu tamit kadalika, Ibrahima kadalika, Isa kadalika, Musa tamit noonu, Zakariya, Yaxya, Ismail, Ishaqa, ñoom ñëpp Yàlla dimbale leen, dugal leen si lislaam ak seen xeet. Te xam na ne kii lislaam yërmande la. Kon ñooñu am nañ yërmande. Bu nekkee am nañ yërmande te ka tax ñu am yërmande googu nekkut fi, loolu xiyaasuwut. Kon ba ñuy am ak yërmande dafa fekk ka leen jox yërmande teew. Kon ñoom ba ñuy ñëw yépp seen yërmande ma ngi sa yonent bi. Kon yonent bi moo leen fi njëkk. Naka noonu tamit Yàlla képp ku muy yónni dalay wax na dafay signé yow contrat ne la su ma la yónnee nga dem ba sa digg ba, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw, ndax da nga ko topp, ndax da nga ko signeel? Nga ne ko waaw. Soo ne ko waaw, mu doog laa yónnee na la demal. Dégg nga? Ne la nag signé nga ma signé, d'accord nga? Waaw, maa ngi seede te yéen tamit seede leen. Kon Yàlla saxal na ne moom yónni na yonent bi bu yàgg, parce que ku ñu yónneegul naka lañ koy gëmee? Dégg nga? Kon mi ngi mel ne kon gaa yi nga xam ne yónnewu nañ leen, mooy ñoom Isa ñooñ, balaa ñu leen yónni fekk na yónni na yonent bi bu yàgg, ndaxte daf leen a wax ne su ma leen yónnee ngeen dem di woote, far noonu ngeen tombeek Muhammad ñëw tamit di woote, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne waaw. Kon loolu wane na kon Muhammad ñëw na fi bu yàgg. Dafa maanaam dafa nekk gu jëmm gi nga xam ne dafay taxaw jàkkaarloo nit ñi di woote rek. Dégg nga? Allahumma yow buur, fa salli, Yàlla nga doli xewal, alayhi, si yonentu boobu, wa ala alihi, ak ñoñam, alhaadina, waaw, ña da way, waaw, gindi, wa ashaabihi, ak ay anan ndooram, alladina, ña nga xam ne shaadu, dëgëral nañ, addina, diina ji de. Waaw, ñu da yow Yàlla, Yàlla nga julli si ànd si waa kër yonent bi ak ay sahaabam de, ñi nga xam ne ñoo dëgëral diine ji. Wajaal naa, Yàlla nga ñu def, muttabiina, ñu way topp, li hadiyihi, ñeel njubu yonent bi, wa hadiyihim, ak seen njub de. Yàlla nga ñu def ñu way topp njub ak yonent bi ak njub ak sahaaba yi ak waa këram. Wan faana, Yàlla nga ñu jëriñ, bi mahabbati, si bëgg yonent bi, wa mahabbatihim, ak bëgg waa kër yonent bi ak sahabaam, ajmaina, mboolem seen de. Yàlla nga ñu def ñi nga xam ne dañuy bëgg yonent bi ak waa këram ak ay sahabaam, ndaxte ku leen bañ taxee di. Innaka, naka yow, qadirun, aji attan nga, ala kulli shay'in, si lépp lu nekk. Yow de Yàlla, yaa attan lépp, yaa sañ lépp, yaa mën lépp. Wa huwa jadirun, aji yeew nga, bil ijabati, si nangu de. Yow Yàlla, yow yaa xeeyoo nangu. Kon Yàlla nga ñu nangul ñun de. Waaw, kon xeewuñ nangu, ndaxte ñi ngi mooy Yàlla, waaw, di ko tooñ, te duñ matal ak xam. Kon soo xoolee si ñun rek ak suñ manqué gi, doo ñu nangul, mais soo xoolee sag mat gi ak sag teraanga gi ak nga xam ne mën ngaa xewalal ku nekk, kon dang ñu nangul de. Kon Yàlla nga xool si sa mbaax ba, waaw, nangul ñu lépp lu ñu la ñaan. Waaye soo xoolee si ñun de, doo ñu nangul, ndaxte ñun de ñu, waaw, gàttañ lu lañ de. Loolu mooy darsu bu njëkk bi. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.